Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag, coowal terrain ba nga xamante ne si ca tribunal la mujjee la ñu koy nag dooree. Waa ji daal deful lu dul kii di frère am daal di faatu. Bi mu faatoo nag, mu dem ca jabaru frère bi faatu, daal di ni ko nag ndil li nga xamante ne si mooy titre foncier bi le, ma daal di dem régulariser ko. Loolee la fa daal di wax. Ndaw sa ci kóolute ci ko bokk ga mu bokk ak jëkkëram, yëkkati document ba daal di ko koy jox. Moom moomee nag, au lieu mu dem régulariser ko, mu daal di dem jaay la nga xamante ne si mooy terrain ba, jël xaalis ba def ci poche ba. Ki nga xamante ne si ni nag mooy veuve bi, maanaam nag ka nga xamante ne si mu ngay tënji, moom moomee nag, ginnaaw ba mu ko laajee nag titre foncier bi, mu ni ko nag daf ko daal di jaay, waaye nag daf ni ko dama lay jox beneen terrain, su ma la joxee beneen terrain, yow moomee nga dem ca, ndax terrain boobee moo gën a inapproprié. Veuve ba tamit daal di cay d'accord, mu jël akub këyit daal di koy jox. Ndeke yoo ab këyit bu nga xamante ne si ni la nag baaxul. Ba ñu sonnee nag, ca la ko veuve ba daal di porte plainte sax nag, daal di wut ab avocat am, ñu woo ko à la barre, mu daal di ne présent. Ñu ni ko nag ana xaalis ba? Mu ni xaalis bi daf koo fayee ab boru banque, maanaam daal ab banque la yore loon bor. Mu daal di teg pression, mu miti ci moom, mu daal di dem jaay terrain frère am ba, wàcc njabootam ngir mën a fay li nga xamante ni si mooy bii lekk bor. Ba tax na nag fi mu toll nii nee nañ ko nag la nga def daal kenn mënee su la ko daal di baal. Avocat civil ba la mu wax mooy na joxe terrain bi te ndàmpe ki nga xamante ni si mooy client am di veuve bi 6 millions, di 6 millions ci suñu ay koppar. Fi mu ne nii nag 6 mois de prison ferme la ñu ko nag daal dee wax. Loolee sax le procureur daal dee wax, 6 mois de prison ferme ak 100 000 francs yoo xamante ni si nag dañ ko koy daal dee amende, bokkul ak terrain ba nga xamante ni si daf koy daal dee fay. Waaye nag tribunal ba la mu wax mooy nag 6 mois de prison dont 2 mois yoo xamante ni si ferme la koy tëdd foofee, ba pare nag daal di yëkkati 6 million daal di koy jox ki nga xamante ne si nag mooy veuve bi di jabar ci ki nga xamante ne si mooy frère am bi faatu, ami njaboot. Mu jël yëf yi daal di def li nga xamante ne si rek mooy abus de confiance, daal di koy escroquer, jaay li nga xamante ne si rek mooy mbiram. Lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat. Ba tey sax nag cay xibaar, coowal faux visa ne tulleeg male ci réew mi, ab réseau ñu daal di koy tas tasar. Brigade de recherche moo daal di def lu ni mel. Ay visa pour dem fële ca Turquie la ñu doon defar. Ay doomi aadama ANMD, ñoom ñooñee nee nañ nag ginnaaw l'enquête ba ñu ibbi sax nag ci ab plainte boo xamante ne si ni nag dañu ko doon di jot ci ab centre de demande de visa bu ambassade bu Turquie ba nekk foofee ca Dakar. Ñoom ñooñee ñoo porté plainte. Ca noonee nag la ñu ubbi l'enquête, ba tax na nag kii di AN moom nag nga xamante ne si moo nekkoon intermédiaire ba di jël faux reçu ya di ko jox victime ya, di leen promettre ay visa moo et merveille, naan leen da ngeen di dem, bu ngeen demul kenn du dem. Moom la ñu teg loxo. Fa ñu ko tegee loxo nag ca Fass Mbao la ñu ko tegee loxo, mu joxoñ baaraam ak tuuma MD ak keneen ku ñu naan AG, ne nag ñoom ñooñee ñooy cerveau yi, ñoo monté yëf yëpp, te it ñoo yor fausse agence bi. Fausse agence bi nag mu nga nekkoon foofee ca Caaroy amoo. Ba ñu fa ne bërxër ñett fekk leen fa, fekk nañ fa ay këyit yu bare bare bari, document frauduleux yu bari yoo xamante ne si yëpp ay faux la, ay passeport, ay faux relevé bancaire, ay cachet yoo xamante ne si yëpp dañu ko daal di falsifié. ANMD ñoom ñooñu ñëpp nag déféré nañu leen. Kii nga xamante ne si nag mooy AG, moom nag dafa daal di daw, tegaguñ ko loxo benn yoon. Ñu nga koy wër nag di wërandi it li nga xamante ne si mooy yeneen xeeti victime rek yu ñu mën a daal di identifier, ndax nag la ñu lekk ca koppar kenn xamu rek nu mu toll. Da ngay ñëw joxe sa xaalis, ñu ni la dañ lay jox li nga xamante ne si mooy visa, boo pare ñu bloqué la, ba pare nag daal di changer lii, doo leen gisaat te it doo leen déggaat. Ñu waxaat ca Linguère, braquage ba fa amoon, ab agence de transfert d'argent ñu braqué ko, jël fa 21 millions ko lu toftal. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu ko jëlee foofii, ay gaay ñoo fa daal di ñëw dugg, ñoo xamante ne si ay saay-saay lañu. Ba ñu fa duggee nag ci ay boori 2 heures du matin rek, ñu ngi yor li nga xamante ne si mooy ab 4x4, daal di gaare, neutraliser ñi nga xamante ne si ñooy vigile, dugg ba ca coffre fort ba daal di ne ko yëkkeet jël. Ba ñu génnee taseeg ab boulanger bu doon dox foofee ci guddi gi, mu ngi taw taw bu métti, courant mu ngi coupé, ñu taseeg moom daal di koy agressé tamit, nangul la mu yor, xuus dugg ba ca marché ba daal di fay sàccaat it ab agence bu nekk côté boobee, jël fa xaalis it. Nee nañ nag la ñu fa jëlit xayma nañ ko entre 20 ba jàpp 30 millions de francs CFA. Ab guichet bu nekk foofee la ñu braqué yi tamit daal di ko fay jël, daal di def càcc gu miti miti. Taw baa nga doon taw taw te miti, waaye it coupure courant nga daal di am, ñu daal di profité def la ñuy def, ba pare nag daal di dem fa nga xamante ne si ni nag mooy seenu ko yoon, daal di jël seen oto daw. Fi mu ne nag enquête bi nañu ko ci, ñu ngay wër ba sonn, waaye nag xamaguñu wala jëlaguñu li nga xamante ne si mooy ay kanam daal di koy teg ci defkati ñaawteef yële. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëw, ndax nag coow la enquête dana ca daal di am yoon bu soobee Yàlla. Ba tey cay xibaar fële ca Tambacounda, ab xale bu góor nee nañ nag dafa am ay problème mu xel, xel ma daa xaw a manqué, moom la ñu jàpp nag di ko toppee dafa yàkkataan benn xale. Nee nañ nag gendarmerie.
Bu Tambacounda ñoo teg loxo kii nga xamante ne si ñu ngi naan ko tee Saxiir de. Moom moomee nag 22 ans sax la daal di am, 22. Li ko dal nag xel ma moo dese yemba di tuuti rek. Nee nañu nag dañu ko jël sax nag doon ko yóbbu ca centre psychiatrique. Mu àndoon nag papaam, moom moomee ci la rëccee nag ba mu sax rëccee nag ci yoonu Tamba boobee, ne nag dafay daal di ñibbi moom cundung. Ba mu nee nag day ñibbi moom cundung sax nag ci la yëg ci ab bus di fa def ay yëf, di fa def ay yëf ba nag ñu daal di koy wàcce, ndax déjà amul woon lu mu fayee. Ba pare nag sonal nit ñi, yem leen fu leen Yàlla yemul. Ñu ne ko nag na ni cëpp ci suuf. Ba mu ne cëpp ci suuf nag di dox ci mbedd yi, ci la taseeg xale boobee nga xamante ne si ne nag moom la daal di yëkkataan ba yegg ca kawam. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat, ndax fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo. Village yu Sara Yëgoo la defee lu ni mel, jël xale ba daal di yegg ca kawam. Naam dub xale sax, waaye nag mënees nañ ni ko ab jànk la. Mu daal di koy jël yegg ca kawam ba pare nag daal di dem. Fi mu ne nag teg nañu ko loxo. Coow loole it lu ci am rek ci wàllum rebondissement daañu ci ñëw. Musiba mbaba kumba fële ca Ziguinchor, ab benn prêtre moo ñàkk bakkanam ci ab auberge bu nekk foofee. Moom nag ab prêtre la, dafa ñëwoon foofee rek Ziguinchor, daal di loué ci ab benn auberge pour nag daal di fay nekk. Moom cundug moo fa ne woon, moo ñàkk bakkanam. Sapeur pompier yi ñëw nañ, dañoo ñëw nag fekk ko daal mu daal di daanu foofee ca suuf rek ca wetu fi nga xamante ne si mooy chambre ba mu loué woon. Nee nañ nag gisuñu ci benn signe boo xamante ne si signe violence la. Naam wane wuñ ni que nag dañu ko agressé wala dara, dañoo gis ne que rek peut-être mort naturelle la. Lu ci mënti am rek autopsie dina ci am yoon. Borom auberge ba sax nag la mu wax mooy que ni nag prêtre bi amoon na habitude di ñëw fii, moom cundung moo daan ànd bu ñëwee day loué ab chambre, bu xëyee dem defi li nga xamante ne si mooy ay activité am, bu paree daal di dellu fa nga xamante ne si ni nag foofee la daal di dëkk. Te nag yëf yi mësu cee rek daal di am. Ñu dem tuuti rek ca biti réew, ab rencontre daal di am dox wala war a am dox ci diggante président Ousmane Sonko ak sénégalais ya nekk foofee ca l'Italiano. Nee nañ nag premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko war naa dem foofee ca Monza. Nee nañ nag en Italie, samedi 13 septembre lay doon 2025, fas yéene amal ab ndaje boo xamante ne si nag diaspora sénégalaise ba nekk foofee ca Europe lay doon ak moom. Nee nañ à partir de 14 heures dana fa daal di dem, ñu fas yéene waxtaanee rek lépp lu nga xamante ne si rek ñeel na askan wi wala lépp lu nga xamante ne si nekk proximité état lay doon ak ñi nga xamante ne si ñooy citoyen yooyu di waa diaspora bi. Le lu ci am rek daañu ci ñëwaat. Waa Senelec sax daal di découvrir que ni nag ay mafia am na ci biir, mafia yu nga xamante ne si ni nag ay centaine de branchements clandestins la ñu doon def. Di ab koo xamante ne si moom moomee nag électricien la, keneen ki nag nekk ab chef de quartier foofee rek ca Ñakkurab. Nee nañ nag dañ leen doon fay 7000 francs, ñooy complot di def ay branchement clandestin. Gis nañu ko nag, ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo. Fi mu ne nii nag yëf ya jël nañ ko yóbbu ko ci loxo la yoon. Recrutement des élèves maîtres di CREM bi nga xamante ne si moom la gars yi di xaarandi, ñu fas yéene ko amal rek. Date de dépôt ya ubbi nañu ko pour candidat ya moo intéressé. Nee nañ nag mercredi 10 septembre bile la daal di commencé ni ki démb, fas yéene jeex octobre 2025 à partir de 17 heures. Nee nañ nag ñëpp nañu ko daal di préparé. Épreuve yi it mu ngi fas yéene am jeudi 16 octobre 2025 à partir de 10 heures. Mbour Géej, lu fa am ab benn vigile moo doon sàcc ay nen, ay cigarette ak i raisin, ba pare nag agressé patron wa. Coow la nag ne kuuru foofee rek ca Mbour Saly Portudal, lu fa am ab restaurant bu nekk foofee, patron ba wàcc fa vigile ba bàyyi ba mu dem, mu dugg ca biir di jël la nga xamante ne si mooy nen ya, di sàcc raisin ya, cigarette yak yu ni mel. Kii nag di waa ji ci ab caméra de surveillance bu mu lëkkaleeg téléphone am la daal di gis mbir mi. Vigile bi nag mu ngi masqué wu ba xàmmewuñ ko. Moom daal dafa gis ni que am na ko am yaram, ko am corpulence ku nekk ci biir resto bi di jël ay bagage am, mu daal dee daw si ñëw, yaakaar ni sax vigile bi dañu ko neutraliser, ndeke yow vigile baa ne ca biir. Vigile ba bañ ñu découvrir ko, mu jël paaka bëggoon a agressé ki nga xamante ne si mooy patron bi pour rek daal dee koy jàmm. Bi ñu demee nag ci yoon, mu weddi ba mu set ne nag jëlu ko, waaye nag mujj nañu ko joxoñ baaraamuk tuma ne moom la. 50 at la am. Nee nañ nag père de famille la, AS la ñu koy wax. Arrêté nañu ko, placé ko sous mandat de dépôt foofee ca prison bu Mbour. Nee nañ nag dana taxaw ca tribunal bu grande instance bu Mbour. Naam nag weddi na li nga xamante ni si nag mooy yëf yi, naan nag dafa bëggoon a sécuriser lieu bi moo ko dugaloon ci biir, waaye daal sàcc taxu koo jug. Nee nañu nag moo def jëyee ji la ñu koy jiñ yëpp, moom moomee nag es moo ko daal dee def, ba tax na nag daañu ko fas yéene ci li nga xamante ni si rek mooy 2 ati kaso. Loolee la ko yoon daal dee fas yéene daan pour rek abus de confiance bi nga xamante ne si déjà rek def na ko kii nga xamante ni si rek moo ko daal di employé woon 2 ans de prison. Fi mu ne nii nag la ñu ko daal di fas yéene daan ca nen ya, raisin ya ak cigarette ya nga xamante ne si ni nag moom la daal di sàcc, ba pare nag bëggoon a jàmm ki nga xamante ni si rek moo nekkoon patron nga ma. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm.
Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Dëgg la, abus de confiance am na fii ma mujjee, foofu laay dooree waat. Ndeysaan, waa ji doon garder restaurant bi di ab vigile. Nit ki ndeysaan jël la, wóolu la pour nga sàmmal ko alalam. Bu amee keneen koo xamante ne si day ñëw pour bëgg a jël alalam def ci naka sudul noonu, nga protéger ko, mu di la fay xaalis ndax loolu mu wan la ginnaaw, yow nga di ko sàcc. Fu bët di wéree, fu bët di wéree nag, mbokk yi nag, ndeysaan, bi loolu amee, lu li mu sàcc sax nag, ndeysaan, dafa amul fulla, parce que ndeysaan ay nen la doon jël, ay cigarette, ay raisin, di ko def ci biir poche yi. Ndeysaan, man dama jàpp ni que comme père de famille la, am na 50 ans, man sûrement que ay njabootam la doon yóbbul nen yeeg yooyu noonu rek. Dama ko yërëm sax nag, ndeysaan. Xam naa ne rek loxoom daa jotul ginnaaw, mu bëggoon ko yóbbul ay njabootam nen, parce que moom bu doon xaalis la sa sàcc sax nga ni waa wala ay matériel, mais ay nen, ah, ay raisin yoo xamante ne si xale yi ñoo ko mën a lekk. Ndeysaan, du ma ni xale ko mën a lekk sax, mais pour xale la daal. En fait da ngay xalaat loolu. Man jàpp naa ni ndeysaan loolu la. Mais nag yal na ci Yàlla def jàmm daal. En tout cas daal, abus de confiance am na ci, parce que nag kii wóolu na ko ba jël ko teg ko ci buntu restaurant am muy jaay, moom muy jaay, moom mu koy surveiller. Kon tey jii su demee wàcc ko fi, war na koo def leneen lu dul nekk fii nii di ko sàcc vraiment. Mais nag su ma sañoon mu baal ko. Amaana nag dañ koo bett, bi ñu ko bettee nag, lu la bett mën la. Mu jaxasoo, bëggoon a jël paaka bi débarrassé wu ci patron bi, ndeysaan, parce que xam naa ne day am gàcca daal. Bëggoon a débarrassé wu ci patron bi, erreur bu monumental bu nga xamante ne si moom la def. Amaana bu taxawoon nii rek, ay sàcc nen, ay sàcc raisin, cigarette yooyu duñ ci dóor doomu aadama wala ñu da ciy tëj 2 ans. Non, da ngeen di libéré wante rek, parce que confiance amatu fa, nga dem mu dem. Mais ndeysaan, doole gi mu bëggoon a jaay patron bi, peut-être pour mu bañ ko découvrir, boobu mu ngi solu ba lëndëm, bëggoon a jël paaka jam koog yooyu. Sûrement loolu moo gën a aggravé li nga xamante ne si mooy cas bi. En tout cas, yal na si Yàlla wis ndox mu sedd. Vraiment, père de famille la, am na 50 ans, bu duggee ci kaso bi day gën a sonn. Kon man jàpp naa ni que war nañoo war a mën a waxtaan à l'amiable, bien que li mu def nag mooy loolu. Mais nag nañu ko jéem a waxtaanee rek, ndeysaan, nañu ko jéem a waxtaanee rek. Vraiment yërëm naa ko nag, ndeysaan, parce que njaboot daal xam naa ne moo lay dugal ci lu ne. Vraiment, njaboot mooy dugal nit ci lu ne. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla doo yal na Yàlla dolli suturam. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ku ci mel ni Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ku ci mel ni Fatoumata Mama Togola, maa ngi lay ziar, plein de bisous à toi. Mama Mahi Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar tamit bu wér wér, macha Allah. Ndiémé Sène ay tëloo loo ma chéri, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Seen Thiali Demba Sène, ziar naa leen bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Pape Sisi Pape, ziar naa la. Yéli Fall, sama xarit, maa ngi lay ziar depuis Waalo, je pense. Pape Sow depuis Suède, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Karim Touré depuis Paris, la France, maa ngi koy ziar. Laxaat, non, Laxaat Diop, Laxaat Diop bien sûr. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi koy ziar it. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax, macha Allah. Borom professeur Grazimil Cissé Cissé bi, moom it maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Balla Jaxate, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér-wér, macha Allah. Arouna Ka, ziar naa ko moom tamit bu wér-wér, macha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, mbokki internet yi, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité wala revue wala actualité rek, maa ngi leen di ci ziar bu wér-wér, macha Allah. Yéen amuñu seen fay. Bu leen fàtte nag, lépp lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam rek daañu ci daal di réagir. J'espère que fàttewuma kenn rek. Ah, nuyu naa ñëpp. Ah, Kevin wax naa ko moom, Mamadou Lamine Ndiaye waxuma ko, maa ngi lay ziar depuis Saloum, ziar naa la bu wér-wér. Abdoulaye Diop, sama xarit depuis la Mauritanie, moom it fàtte woon naa ko, maa ngi koy ziar bu wér-wér. Boniface Ñing, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Pape Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Balla Jaxate, Serigne Niang depuis Bambey, moom it Khadim Bamba, Bamba Khadim, maa ngi koy ziar tamit bu baax a baax. Ami Diallo, ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Cheikhou Diouf, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi koy ziar ñoom ñëpp bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ah, bu leen fàtte bindal leen ma ci commentaire yi dëkk bi nga xamante ne si yéen a ngi fa di ñu ko bàyyi xel. Ñun waa Thiès Info International di bàyyi xel revue, di bàyyi xel actualité. Bu fekkee yéen a ngi Europe, bindal leen ma ko. Fu ngeen ci mënti nekk, fu ngeen mënti nekk rek ci biti réew, bindal leen ma ko ci commentaire, bindal ma drapeau bi ak seen tur. Bu dee yéen a ngi nag ci biir réew mi, yéen a ngi fii ci Sénégal Njaay, bindal leen ma li nga xamante ne si mooy seen Tur ci commentaire yi ak région bi nga xamante ne si yéen a ngi fa fii rek ci Sénégal laay ca. Bu ko defee rek yëf yi daal di gën a neex, daal di gën a jëm kanam, ngeen daal di gën di commenter. Yéen ñi nga xamante ne si nag da ngeen di déglu rek daal di romb, sànni leen commentaire, ma leen di nuyu, wala nuyoo bi neexu leen tamit. Ay ca dee leen commenter, ma mën di leen nuyu. Ku ma fàtte nag maa ngi jégalu bu baax a baax. Liir naa ñi mujjee commentaire yëpp, je pense ku ma ci tëb rek maa nga cay jégalu bu baax a baax, xelam matul. Yaya Kane from Libreville, sama doomu baay Basirou Samb, Aminata Si Mbaw, maa ngi koy ziar, Mbaw Ngala, ziar naa leen yéen ñëpp mbokki internet yi. Joxante dig daje ba ëllëg incha Allah rabbi ci yeneen actualité de revue ci Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi.